Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom moo ne woon képp koo xam ni sama mbég sa mbégte la, bu bis bi ak rek demal ci sant Yàlla. Bis bi nag tey Touba mooy seleb yoonu mboolem mbokk taalibe bi, moo xam muy ci aéroport yi wala port yi wala sax ci garage yi, fu nekk la mbokk yi jógee rek di jaawal ci dëkk bu tedd boobu di Touba. Xam ngeen ni dongay tarbiya yi yaroo ci ëttub Sëñ Saliou, fii lañ daan defee li nga xam ne moom mooy bis bu tedd boobu di màggal, muy bis bu am solo boo xam ne histoire du ko fàtte mukk. Fii nag la donga tarbiya yi nekk. Ngeen gis kuréel googu dañ doon jàng, waaye léegi bi ñu nodd rek dañ wàcc seen kàddu ba seen waajaat nag, daal di naan ay café Touba, naan ndox, daal di yëkkatiwaat nag. Fii ba suba nag incha Allah kuréel noonu la ñuy doxal. Su ko defee bu kuréel bu jàng ba noppi rek wàcce sa kàddu, beneen kuréel ñëw yëkkati kàddoom. Muy lu am solo loo xam ne nag vraiment ku xam Sëñ Saliou Mbacke xam ko ci fa waajal màggal, fàttali màggal, waaye tamit fàttaliwaat gàmmu, muy loo xam ne lu mat a fonk la. Kon daal ñi ngi fii ak Khelcom Matin. Khelcom Matin nag buñ ko waxee xam ni loo teel a teel a jóg moom moo la njëkk a jóg, muy site internet bi amul loraange te bari njëriñ, di buur bépp site internet nag, muy liggéey liggéey bu am solo nag ci réseaux sociaux yi. Waaye ay dongay tarbiya yoo xam ne ñu ngi yaroo ci ëttub Sëñ Saliou Mbacke, ñoom ñoo ko yor di ci liggéey liggéey bu am solo boo xam ni vraiment ci qualité image, qualité son, waaye tamit ci liggéey boo xam ni di liggéey liggéey bu am solo boo xam ni liggéey bu mat a bàyyi xel la. Ndaxte nag bis bi day bis boo xam ni bis bu mat a fonk la, ndax Sëñ Tuubaa ku ñàkkoon jot la. Kon lu mu dem ba ni nañ ko sant Yàlla rek, loolu lu mat a fonk la. Képp suñu borom may ak wér ak fekke nga fekk ko rek, bis boobu bis bu jar a wormaal la, waaye bis bu jar a bàyyi xel la. Xam ngeen nag ku tudd 2020 nag tudd lii di feebar bi nga xam ne dafa lëmbi àddina bi, ba tax Sëñ Mountakha Bassirou dégg ngeen déclaration am ci kàddu Sëñ Bass Abdou Khadre mi yor kàddu mboolem yoonu murid ci masque yeeg, su ko defee respecté non mesures barrières yi. Loolu lépp noonu la ko mbokk taalibe bi def, ndax fi ñu toll képp koo dajal rek ci jumaa ji fépp maa ngi def léegi benn reportage, waaye mbokk yi mel na respecté nañ mesures barrières yi. Ku dem kër Sëñ Tuubaa tamit fekk fa mboolem organe de presse yi ña nga fay def ay plateau yu am solo jëmale ko ci ku tedd bi Serigne Touba Khadimou Rassoul. Kon daal mbokk yi, tey Serigne Touba Khadimou Rassoul moom moo woote, ñu sant la ko Yàlla. Kon képp koo gis fi ñu toll ma nga yor ak kurusam, ñee ña ngay berne, ñee nekk ci liggéey ba. Dongay tërbiye yi nag ñoom gis ngeen ko, ñoom xas dajeeg alxuraan ji ak salaatu ala nabi yi ak bernde yi, moom ku ñëw fii bu soobee suñu borom da nga ci tëgg gët. Talla Diakhaté fii ci kër Sëñ Saliou Mbacke pour Khelcom Matin.